Te yëgutoon ne soxna si daanaka boîte de nuit mooy fréquence am. Lan laa jublu ci loolu ci njàlbeen? Bàyyil xel loolu bu baax, yow defarkat bi, ci njàlbeen nga daal di xam ne comportement ak pas-pas mënuñoo tàqale ko ak ñoom ñaar. Comportement ak dogme ak pas-pas mënoo fexe ba tàqale leen. Nit ki mënut a gëm lii mukk, sëñ bi di def leneen, lim gëm rek lay def. Bu la présenté lii, bu fi jógee lam gëm lay defee rek. Kon d'abord nañ njëkk a seetlu pas-pas yi. Boo defee rek sa bu bos ba noppi, nga xam ne kon comportement benn masaar la ci feeñu waayu pas-pas. Bu baaxee la ca topp baax, bu dëngee la ca topp lépp dëng. Loolu moo waral sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Màkk ci njàlbeen, santaaneegul julli, santaaneegul koor, santaaneegul génnee asaka, santaaneegul aj Makka. Waxal rek xooloo laa ilaha illallah tuflihoo. Lu ko waral? Xam na baat bi, baat bi li ci lëmasu moom sallallahu alayhi wa sallam xam na ko. Wax leen laa ilaha illallah, ku ko wax boo doon dee tey daal di texe. Parce que mi ngi fekk juróom benn 300 yi ay taaxuut yu ñu samp yu tegal di ko jaamu. Sëriñ bi kooku sëñ bi da ngay raxas bala ngaa duy, da ngay raxas bala ngaa duy. Laa ilaha illallah ku ko nangoo wax rek boo dee tey texe. Parce que sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne pas-pas bu baaxee lu ñëw baax, waaye bu baaxul dara dootul baaxati. Njaal bennu lislaam kon dafa yittewoo pas-pas. Mu doon lan? Première pierre bi ñuy njëkk a teg ngir war cee teg bâtiment diine. Bu pas-pas boobu xasee sax ci bakkanum nit, nit day tiim maddiyaat yi. Matérialiste bu tëx bii dootul mën a jël ngorom, dootu ko mën a tarxisloo. Toujours ngorom ak diineem lay taaj. Boo ko matière naree xañ rek, mu sànni matière bi ci kàmb rek, jël ngorom ak diineem rek. Bu pas-pas xasee ba sax, ay vertu daal di tàmbalee feeñ ci moom. Kon nag ngëm heure bu xasee ba taxaw, day daal di bëmbësal mboolem bànqaasi diine. Gis nga ne ko ni ma ko waxee, ne ko Ibnu Ashir ba waxe woon, moo nekk chartul baqiya. Waaw kay, sallallahu alayhi wa sallam ne al imaanu bid'un wa sab'una shu'batan fa afdaluha xawlu laa ilaha illa allah wa adnaha imatatul aza ani tariqi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm boo ko dajale woon globalement 60 tomb, beneen riwaay ne 70 point la yu tegal. Ngëm 70 tomb la yu tegal. Bu ca gën a fort mooy laa ilaha illallah, parce que moo lay génnee léegi, moo lay génnee de gauche jëmale à droite. Ah waaye boo ko xasee wax ba noppi nag léegi, sallallahu alayhi wa sallam nee na yi wane ni nit ki gëm na dootul jeexati léegi. Ba ca gën a tuuti mooy ban? Jaar ci mbedd mi fekk luy lor nit ñi nga randal ko. Romb gis ak kàmb mu wóor la ne lëndëm na, nit mën na fee jaar tànkam rëkk, wala ku dul gis yor aw yatam di làmbatu tàbbi ci, wala xeer war a fakasal nit, wala dégg war a jëm nit, nga dagg saw yoon jël ko kër kër ba teg ko fële ba ku fa jaar am jàmm. Sallallahu alayhi wa sallam nee na tomb loolu mooy li gën a tuuti ci ngëm, loolu ci ngëm la bokk de. Xanaa xool nga ci Masaalikul Jinaan ba sax ba mu lay wax naan nu mu ko waxee ba naan tafriqukal miyaaha fii dalwi axiika aw kama xaal. Jigéen jee roota nag moromum jigéenam ca teen ba sax, yor baag, kii amul baag, mu root ba biñaaram fees, mu ñoddiwaat beneen baag ni ko jëbeex ci mbokkum, ci ndabal mbokkam moomu rek. Loolu lépp dafa tàbb ci lii wane ne yow aji gëm nga te yaa ngi tënku ci biir attey diine ji. Kon nag mbokk yi, bànqaas yooyu buñ ko seetloo, am na ci yu aju ci xol, am yu aju ci làmmiñ, am yu aju ci yaramu doomu aadama bi. Yi aju ci xol mooy pas-pas yi ak yéene yi, ni ki bëgg Yàlla akub yonentam, ak looy bëgg bëgg ko ngir Yàlla akub yonentam, di sellal. Sellal mooy li ngay jëf, jëf ko ngir Yàlla, bu la ko dara tax di jëf, bul njissal, na nga moytu nifaaq muy hypocrite, na nga wéeru ci Yàlla, na nga yërëm bindeefam yi, del sipp ko di torox te toroxlu, na nga weg ñëpp, ndax dañ ne koo bëgg mu weg la na nga ko weg, koo bëgg mu respecté la na nga ko respecté. Na nga moytu ko kañaan. Kañaan mooy li Yàlla jox jaam bi, boo sañoon mu tàqali ko moom ñëw ci yow.
Boobu mooy première kañaan gi, waaye ñaareel kañaan gi, même nit ki na ñàkk lii mu yor rek, yow donte yow doo ko am, boobu sax moo gën a garaaw bi. Waaye ñaar yëpp kañaan lañ koy tudde. Kañaan nag, reenu kañaan bu nekkee ci sa xol waaye jëfe woo ko, du la wàññi lu bari. Moo tax Alxuraan wa min sharri xaasidin isaa xasada la ca def. Wa min sharri xaasidin isaa xasada mooy bu exécuté kañaan gi ba feeñal ko, su boobaa la koy wàññi soo donte mën naa bañ a wàññi keneen dara. Kon nag yooyu mooy yi aju ci xol. Yi aju ci làmmiñ mooy gannaaw ba nga waxee baati seede yi, na nga saxoo di jàng alxuraan de. Alxuraan, aji gëm Yàlla day taxoo jàng alxuraan. Aji gëm Yàlla day taxoo jàng alxuraan. Gis nga ko, fan yii am na ñu ñëw fee ma di leen ko wax, def dollu sindiidi nangami si 20 sindiidi nii de ay fukki mbisiri fukki nangam. Ñu ne ko waaw, mbaa waqafu alxuraan yi mooy jiitu, mbaa waqafu alxuraan mooy jiitu? Mu ne waaw. Ki nga yaakaar def ne kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xat rusin fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Ma ne ko Bamba, alxuraan da la njëkk a digal ba bala mu laa daataan ñëw ak yow ci xasaayid, santul la nga jàpp ci xasida yi kese rek. Kon nag nga da nga faaw nga tax ko jàng alxuraan, di xam lu xam-xami diine, waaye boo loo xam ci diine lu mu néew néew na nga ko nangoo xam ne te sawar ci, di taxoo ñaan suñ borom, ndax day wane ne doy lu woo wëlif suñ borom, di def zikrullahi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko mën ci yéen, bis bu ko dee di dikkal na fekk làmmiñam bi tooy xipp ak tudd Yàlla. Nay teet ay caaxaan, teet ay neen, temps bu mu ko jeexal ci waxtaane lu amul njëriñ. Jëw nag moom kenn waxaale wu ko, rambaaj nag moom kenn waxaale wu ko. Dafa am waa ji ñëw ci imaamu Shafii ne ko daal sëriñ bi, diw daal lim la yekk tey lu ne wax na la ko rek. Shafii ne ko taxawal, taxawal, ne ko boo waxee dëgg naa, mu ne ko rambaaj nga. Xam nga luy rambaaj? Mooy ñu sikkal nit ki nga toxal fi dem xamali ko ko. Rambaaj a ngi noonu, ci bàkkaar yu rëy yi la bokk. Mu ne ko kon bu fekkee wax nga dëgg rambaaj nga, bu fekkee waxoo dëgg nag fenkat nga. Mu ne ko rambaaj ak fenkat nag kenn waru leen a dëggal. Waa ji ne ko ndax mën nga maa may ma dellu? Mu ne ko jógal dem. Xam nga kooku seen waxtaan du neex. Kon nag mooy tudd ko jëw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na al muxtaabu wal mustami sharikaani fil ismi. Kon bokk na ci obligation yi ci kaw jullit bi mooy bul jëw, waaye bul déglu kuy jëw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kii jëw ak ki ko may nopp ba mu mën a jëw, nee na ñoom ñaar ñoo bokk bàkkaar bi. Sëñ bi benn loxo du tàccu. Am na ci yoo xam ne dafa aju ci yaram. Yi aju ci yaram bokk na ci di laab. Laabu cangaay bu waree bul génn mukk di jaxasoo nit ñi te sangu woo farata. Laab ci sobe ak atteeb sobe. Boo waree jàpp jàppal, boo demee ba tiima fa sës tiimal. Jullit dëgg dëgg du dox te àndut ak laab, moo xam laab gu mag la wala laab gu ndaw gi, ndax xamuloo fu la jullit di bett, wala ñu tàllal la kaamil wala alxuraan, alxuraan bett la fa, wala leneen lu ni bindoo. Del teet lépp lu xeetoog sobe, bul ko laal ak sa loxo boo ko mënee, bul ko lekk, bul ko jëfandikoo. Bokk na ci war ci yaram, del suturaal say awra. Yàlla daf laa suturaal, kon suturaalal sa bopp. Buñ dee awra nag ñu gën a bari ci yaram bii la ñuy yem, waaye awra weesu na foofu. Lépp lu nit ki di bañ ko lu ñu gis ko wala xam ko rek, sëñ bi awraam la. Ba ci néegub jàmbur ñu ne la bismillah sax, waa ji génn balaa dugg nga yërlu ron lal bi xam li fi nekk sax, sëñ bi yaa ngi xool awray jàmbur. Del julli, saxalal julli yi juróom, farata yi bu mu la rëcc mukk, naafila yi fexeel ba saxal ko. Asaka alal ji mat na, nisaab bi mat, maanaam nisaab bi mat na, at mi mat na, sëñ bi génneel asaka ji. Bu dee dangaa bay, xoolal bakkan yi nga rey ci bi ngay bay, sa ëlléer yi bi ngay puural li ngay rey ci bakkan, génneel asaka yi suñ borom jooju. 10 saako yoo natt, juróom-ñeenti saako yu nekk fukkeel ba génne ko joxe ko asaka. Ah, bu fekkee asamaan ko arrosé, bu fekkee nag yaay dem tànk ci sayaan yi di arrosé sa bopp nag, su boobaa fukkeel bu nekk fi ñu toll ni ceer ba da nga koy dugal ci li nga moom, beneen ceer ba ngay génne. Am ñeneen ñuy wax ne rubu bi kaar ba. Bu dee alal ji xaalis la, wurus, Gis ngeen ishruna misqaal ji Alxuraan wala mi ata dirham. Am na ulama yu ko mujj xiyaas léegi ci Sénégal gi ba taalif ci téere. Nee nañ li gën a tuuti, li ko tàmbalee 400 000 jëm 600 000, moo xam goro bi dafa yéeg wala mu wàcc. Boo amee lu nu toll, denc ko ren ba déwén, sëñ bi, asaka war na ci. 200 yu nekk génne ci 5 dërëm. Bu dee mbay mi, li nga bay bu xasee ba mat 1 tonne 200 kilos, asaka war na ci. Kon yooyu yi war ci yaram, na nga doon ku tabe, dee lele ñam. Lele ñam bokk na ci yu lislaam taam. Teral gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla, gëm bis seen, boo amee gan teral ko. Waaye walastu bi qawalin ida dayfu xalla bi taraxal fa inna al xaya minka xaribu. Du jàngum ci naju xadal xaaji bi. Xanaa ko sant ndaw lay doon. Amee gan rek nan ko a foo jëm, dëkk sàngam sori wut, boo làqat ci garab gi rek àgg fa. Fekk sëñ bi bëgg gan gi daf laa xatal, bëgg mu génn rek ba nga noyyi waat. Nga ne nit kuñ defar dëgg dëgg du def loolu gan de. Di koor, weeru koor, farata yi ak naafila yi. Bu la Yàlla defalee azzaadu war raahi, demal aji néegub Yàlla ba. Yàlla may la kattan, dara jotul la, nga am capital, alal ji nga am fu ne nga dugal ko fa, ñu lay way nga di ci may mën a aji néegub Yàlla ba dund ba faatu, demoo fóoni hajarul aswad. Boo dee da nga ko rëccu. Waaye umra nag moom, umra yu bari nag, seetal sa situation bi réew ak sa dëkk. Ñi nga dendal, yaa ngi si ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Say dëkkandoo koddaay sax ay doomu mënuñ koo am, tànku nen la ñuy doxe ci naaj yi, amuñu dara. Sëñ bi, at mu jot rek nga dem umra ji. Umra ji baax na, waaye fi mu toll nii ba nga defee sa aju farata, dimbale sa mbokki dëkkandoo. Am na ku ma koy waxal léegi, ñuy wax ci mbirum jumaa yu rafet yu bari yoo xam ne ñu ngi koy tabax. Ma ne ko lislaam bëgg na ko lool, waaye gis naa ci suñ mbokki naar yi ñu Yàlla yee lool, ñoo xam ne ay milliardaire lañu, danañuy tabaxi jumaa ak i jàkka, dimbali ñu bari. Waaye Sénégal, xam nga lu ñu fàtte? Ak zawaajul jamaa yi. Xool leen dëkk bu nekk, koñ bu nekk rek, par at mu def nekk la fay judd ci ay doom te judduwuñ ci yoon. Sëñ bi, loolu borom alal yi mën nañ ci dara. Suñu dem borom milliard bu nekk, dëkk ba nga nekk, at mu jot nga dajale warum lu war a 60 gone yu góor yu jigéen yu bëggante.